Allo, ma belle.
Waa, ma chérie, pardon, ñëwal.
Mani muy nekkate meilleur ami.
Ma chérie, recommencer waatal, s'il te plaît, parce que ñu bëri dee dañoo am lu ñu raté waa.
D'accord. En fait, ñaari meilleur ami yoo xam ne ni que def nañ près de 10 ans d'amitié.
Waaw.
Léegi nag benn meilleur ami bi am far, jëkkër ji takk ko. Bi mu ko takkee, léegi jëkkër ji gis maa avant mu koy takk, jëkkër ji gis seen amitié lu mu ko, parce que dafa bëggoon jabar ji ba amitié boobu mu touché ko. Mu jël meilleur ami bi def ko premier njëkkee.
Am na jëkkër yu def noonu.
Exactement. Léegi premier njëkk bi nag moom day doon fréquenté këram normal, parce que non seulement premier njëkkam la, mais meilleur ami am la. Et du coup nekk jëkkër jaa ngi koy doxal ci suuf.
Eh.
Ñu ne deetawaay, jabar titulaire bi, maanaam beneen meilleur ami bi, mu ëmb. Jëkkër ji non seulement takk beneen meilleur ami bi ci ëmb bi de takk, non seulement meilleur ami bi wasin, mu tuddee meilleur ami bi doom ci. Je sais pas ba xam comprendre nga ma.
Mu tuddee jabar ji, jëkkër ji ci boppam moo takk suuf meilleur ami bi.
Exactement.
Léegi ci takk boobu ñoom ñaar ñu am doom. Léegi ba ñu amee doom, jëkkër ji doomaraam ji doo tuddee ko doomam, ci tuddee ko aawo bi mooy.
Maanaam meilleur ami bi la takk ñaareel, takk suuf ba pare, aawo bi am doom, mooy benn meilleur ami, première meilleur ami bi.
Aawo bi am doom, ah, mu tuddee ko ñaareel bi.
Mu tuddee ko ñaareel.
Kii mooy doomaraam. Kii mooy doomaraam waa.
Moom daal ñëpp famille, mais puisque borom xale bu góor bi borom daraja la, maanaam Sénégal boo amee xaalis ñi famille am bi naan ko bul tas ak sëy.
Bul sonn, bul sonn, ki rasulilaay, bul sonn.
Ba sànq ba suba tasul, dégg nga, bàyyi leen di dugal seen xarit yi ak meilleur ami yi seen biir sëy.
Nii rek ku ko ci def. Man de meilleur ami yooyu yoo doxul ci boppam. Ay meilleur ami, wóolu dafa am àpp, wóolu nit dafa am limite.
Xoolal ñoom, xoolal, meilleur ami bi dafa amoon accès seen kër tellement que parfois ñoom dañu leen toog si biir néegu benn meilleur ami bi ak jëkkër ji à trois, di foo, di kaf, di ree, nekk te mi ngi koy jël ci suuf.
Ah, lu am jom noonu la, c'est bien.
Amitié amatul, amitié amatul. Bàyyi leen seen xarit yi ngeen di dugal seen biir kër yi ak seen biir foyer yi.
C'est bien.
Bisous baax.
Waaw, bisous ma chérie. Noonu la, c'est bien, c'est bien. Nii rek, nii rek. Xarit boobu dama koo naw de, muy jël sa jëkkër ci suuf lu am jom, di ko gérer lu am jom, yemu ci rek sa jëkkër takk ko. Yéen ñaar ay xarit ngeen kay, ah, doon leen ay wujju, loolu du problème, doon leen ay wujju, loolu du kaayo muy yéenam. Waa kii moom rafet na di. Allo?
Allo, oui, ma belle.
Oui, ça va ma chérie?
Ah, alhamdulilah ba ma la déggee.
Waa.
Damay woote ba sonn.
Léegi dugg nga.
Kaa laa am kaa. Waaw. Ma
Xaaral, kii nee na c'est un décalé. Xaaral ma coupé ñëwaat, xaaral.
Am kaa. Waaw. Ma
Xaaral, kii nee na c'est un décalé. Xaaral ma coupé ñëwaat, xaaral, xaaral balaa, xaaral, xaaral ma laaj ndax c'est bon balaa muy kaa. C'est bon ou pas balaa ñuy commencer cas bi? C'est bon ou pas? C'est bon ou pas? C'est bon. Oui, parfait. Ñëwal ma chérie, ñëwal ñu kaawaa. Ma chérie, dindil haut-parleur bi wala écouteur bi nga wax ci téléphone bi, s'il te plaît.
Waaw, dindi naa ko.
Waa, ñëwal.
Sama goro bu góor. Moom daal maanaam dafay nekk ci raasaatu ci xale jigéen ñi daal, maanaam mag la, dafa naqari deret, tàng. Ba pare yàpp xale jigéen ñi di doxaan. Desaan fu mu toll nii daanaka boo ko gisee mi ngi lax ay weenam, sëgg na, yaramam lax na. Mais
Goro bu góor wala bu jigéen?
Bu góor.
Waa.
Bàyyiwul jànk yi ci kër gi. Jànk yi ku mu doxaan nga bañ mu génn la kër gi, taa paas la xuloo dara caga nga génn la kër gi, kenn mën na am jàmm ci kër gi.
Ana goro bu jigéen moom?
Góor ñaari jabar la am na, kenn ñemewut sañ wax ci kër gi, nee na dañ koo seexlu, kenn faalew ko, ñëpp xam ñoom ñëpp ci kër gi.
Kooku mooy saraxu kër gi, bàyyi leen ko rek, àddina am solo, garaaw. Daa bëgg a dund jeunesse am, jeunesse am la bëgg a rattraper.
Boo ko gisee muy kilifteew ci kilifteew ci kër gi, maanaam day jeex foofu di yuuxu.
Tapote leen, tapote leen. Non ma chérie, wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla du kaa. Yow paa bi daa bëgg a dund jeunesse am, bàyyi leen ko mu dund enjoy bi yëm rek.
Pareegu ma de.
Ah, pare go.
Pareegu ma de.
Ah waa, ñëwal.
Ba pare muy mu de mu tàngal loo ma café, mu tàngal loo ma café na ma naa ko tàngal la café.
Ñu dem 5 millions, c'est bien, ñu dem 5 millions waa.
Ma tàngal ko café ba pare. Mu dem def ci keng.
Mu dem def ci
Def ci keng ba pare. Keng mooy seen produit yooyu nga xamante bu ko naanee dañuy.
Ngóor a keng, ngóor a keng.
Mënul dara, waaw kay, def ci café gi di naan.
Waaw.
Man daal même pas yàgguma dara, gis fi jékki-jékki rek gis benn xale bu jigéen yéeg ci kaw. Mu yootal ko bu yéeg ci kaw.
Waaw.
Ma fekk ma làqatu ci ginnaaw palanteeram bi, ci ginnaaw la nekkee.
Waaw.
Ma damaa dem kumpa. Ma jékki-jékki rek gis te moom xale bu jigéen bi jàpp ko di ko maccal, mu tëdd ci kaw lal bi.
Ban xale bu jigéen la noonu?
Benn xale bu jigéen la ootal, maanaam dafa naan keng ba pare iri benn xale bu jigéen ci kaw ci biir kër gi.
Ci seen biir kër yéen ak ñaari jabaram yi nekk ci biir.
Ci biir kër gi ak ay doomam ak i sëtam.
Yow moom noo def ba fekk leen ñu koy maccal moom loo am jom?
Man dama koy topp.
Yow it ah.
Dama koy topp.
Yow moom daa mel ni dangaa teg bët sa goro yow. Yow moom sa goro moom mayoo ko fu mu yàqee nàkkam yow, j'ai l'impression.
May ma fu mu yàqee naa.
Kii.
Ñun ñi sax bu ñu nooyoon ba tuuti rek boo gisee mu doxaan ni.
Waa léegi.
Ci ginnaaw palanteer bi, ci ginnaaw palanteer bi laa yor di nànk posture bi di seen action yi.
Waaw.
Sëgg gis xale bu jigéen bi di ko maccoor lu amul fenn muy katti katti.
Waaw, léegi.
Man dama toujours ma dem, man dama waroon woo mairie ñëw wan leen ko ne leen kaay leen xool wala daal. Man avec dama choqué daal, maanaam musuma gis di maanaam am say goro ci kër gi ak say sët ñëpp.
Waaye yow ma chérie, yow waane woo yow ay jabaram calculé wu ñu seen jëkkër. Yow moom yaay toppkatu kaa bi yow. Waa léegi li nga xam ni léegi lan la lay defal moom, lan la ban lan la lay andi?
Ah, man fu mu toll nii ma bëggoon na wax ak mairie mu bàyyi yi muy def parce que ay xale yaa ngi ci kër gi.
Waaye yow lu say waaye kii diisul te yan wu rek. Yow de yaa diis te yan woo.
Ci kër gi muy risaatu nag yow may gis.
Waaye na riisaatu ku ko neex yow, pour yow ay jabaram xamuñu ko? Ay jabaram ñoo ko gën a xam, comme ni nga ko waxee dañ koo bërgël.
Ay jabaram nee dañ koo seetlu parce que dañuy bëgg ñu jox leen infection.
Ñoo yey nag, ay jabaram xam nañ li mu nekkee, dañ koo bërgël. Nga wax leen ko, nga ñàkk leen koo bañ a wax, du tax ñu divorcé. Ay mère fu ñuy divorcé jëm ay mère.
Moo ma jaaxal de.
Moo ma jaaxal man mi, moo tax bàyyi surveillance, bàyyi paa bi mu dund enjoyam. Paa bi li mu dund woon ci jeunesse am loolu la bëgg a rattraper, ba jàmbur.
Jànki ku mu doxaan nga bañ mu génne la kër gi. Ñu Jànk bu baax.
Wàccal. Descend te noonu la rafetee nag, ndekete toppkatu kaa la, descend.
Xeeñ laa fi indi nga xamante du ko doxaan.
Wàccal naa ma jànk bu xeeñ laa fi andi. Di nga xam ne paa bee la ëpp fit. Boo fi andee jànk bu xeeñ du ko laal de, day dem iri ci biti. Du moo ngi nii dem na iri ci biti ñëw ñu koy maccal lu am jom mu yéenam.